الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi wahdahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyana wa azimana Muhammadan rasulallah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di seede ni amul benn buur bu nu jaamu ku dul Yàlla, di seede ni Yàlla moo méngoo ñu baax ñi seeni mbir. Ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gëm di dëggal ne yonent dootu ñëw ginnaawam, mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaanal borom kër gi ak ki jiite liggéey bi ci liggéey bu am solo bi. Yàlla na Yàlla fay ko ci yiw, waaye bindal ko ci tuyaaba ju baree bari, waaye may ko wér ba mu gën koo mën a def ni mu ware. Waaye ñi ànd ak ñu nit ci xarala gi ba li ñuy wax mën a leer ci seen kanam, mën a leer seenu dégg-dégg, ñoom it Yàlla na leen Yàlla defal barke ci liggéey bi ñuy def. Ñoo ngi ñëw ci masala boo xam ne nii ba tey ci ki nga xam ne dafay dabe julli, maanaam ki ñu raw mu ñëw di dab imam. Mu ne su fekkente ni ki nga xam ne imam daf koo raw, imam sëlmal mu jóg di yeggale, waaye foofu muy jóg di yeggale nag si la moom amee ak njuumte moom, maanaam moom mi jóg di yeggale am na njuumte gu mu def goo xam ne nii dafay waral moom mu sujjóot, waaye amu ko woon nag bi mu toppee imam. Waaye bi imam sëlmalee moom mi ñu raw mu jóg di yeggale benn rakkaam bi muy war a yeggale, wala muy jóg di yeggale ñaareelu rakkaam bi muy war a yeggale, si la jëfee ak njuumte. Léegi nag kooku ndax imaam daf koy tënk wala imaam du ko tënk si njuumteem googu? Déedéet, imaam du ko si tënk. Ndax léegi comme que imaam sëlmal na mu jóg di yeggale rek, léegi julli boppam lay julli. Léegi bu juumee mi ngi mel ni kuy julli moom rek juum. Kon li ko war mooy bu juumee rek day defar julleem, moo xam muy baada salaam wala muy xabla salaam. Ndax léegi imaam tënkatu ko. Imaam boo toppee si ginnaawam di ko roy, mu jóg nga jóg di yeggale ràkka bi mu la raw, boo jógee di yeggale rek léegi yow teqali ko nga ak imaam, imaam tënkatu la. Lu xew sa diggante boobu rek yow yaa koy fayal sa bopp. Moo tax mu ne wa in saxaa su juumee almasbuuqu, ki nga xam ne dañ koo jiite, ki nga xam ne moom dafa doon dabe, baada salaamil imaam yi, ginnaaw bi imaam bi sëlmalee, fa huwa moom kal musalli, mi ngi mel ni kuy julli waxdahu moom rek. Bu boobaa moom su juumee da koy defar comme koo xam ne nii moom rek yow yaay julli, ànduloo kenn, te it imaam toppoo si ginnaaw imaam. Mu ne wa iza tarattaba ala almasbuqi baadiyun min jihati imaamihi wa qabliyun min jihati nafsihi. Léegi ñaari njuumte moo am. Waa ji dafa ànd ak imaam, imaam def na njuumte si biir julli gi, am na lu mu si yokk, yokk googu imaam bu sëlmalee dafa war a def baada salaam. Te yow bi imaam di juum njuumte loolu, yow yaa ngi ànd ak moom, fekk nga julli googu. Imaam sëlmal nga jóg di yeggale, mais yeggale gi nga yeggale yow it am nga benn njuumte boo def boo xam ne ni yow dangaa wàññi si julli gi war a sujjóot xabla salaam. Kon xanaa yow am nga baada salaam boo war a sujjóot boo xam ne nii bi nga ànd ak imaam la, ak xabla salaam boo xam ne nii yow bi nga jógee di yeggale la àndoog imaam si la la dal. Kon ñaari njuumte ngi si, njuumte boo xam da nga yokk am na, booba imaam a ko defoon, te booba yow yaa ngi ànd ak imaam, kon imaam da lay tënk. Léegi yow bi imaam sëlmalee nga jóg di yeggale def nga njuumte muy xabla salaam nga war a ko sujjóot, muy nga wàññi si julli gi. Léegi yow bu boobaa yow nan ngay def? Moom lay wax ne wa iza rattaba, su fekkente ni dafa toftaloo alal masbuuqi si ki nga xam ne moom day dabe, mooy ki ñu jiitu muy dabe, baadi yun sujjóotu baada, waaye sujjóotu baada boobu min jihati imaamihi mi ngi jóge si imaamam bi ko jiite, wa qabliyun ak sujjóotu qabla min jihati nafsi, waaye moom mi ngi jóge si boppam. Maanaam sujjóotu baada bi si imaam bi la jóge, sujjóotu qabla bi si boppam la jóge. Léegi ñaari sujjóot daje na si benn julli. Kon moom nu muy def?
Borom lax da daf ko ne ajzaahu na ko doy alqabli yu sujootu qabla. Maanaam moom sujootu qabla bi nga xam ne moom daf koo dal bi mu jógee moom di yeggale te àndul ak imaam, sujoot boobu lay sujoot. Léegi sujoot boobu nag dana doy sëkk, mooy dana doy sëkk ci ñaari sujoot yi. Moo tax mu ne ajzaahu dana ko doy alqabli yu sujootu qabla ba. Yaakaar naa li ma wax foofu leer na. Waa ji dafa ñëw topp ci ginnaaw imaam di julli, waaye bi muy julli daf koo dab, imaam rawee na ko benn ràkka masalan. Léegi moom bi mu àndeek imaam, imaam def na njuumte boo xam ne nii dafa war a sujjóot baada salaam. Kon moom bu imaam sëlmalee di sujjóot baada salaam, moom dafa war a jóg continuer, du ànd ak moom baada salaam bi. Waaye moom bi mu jógee nag di continuer, def na njuumte moom mi toppoon ci imaam, njuumte boo xam ne nii dafa wàññi ci julli gi, war a sujjóot qabla salaam. Léegi nag moom mu julli ba pare, naka lay def? Qabla salaam lay sujjóot, du sujjóot baada salaam bi mu àndoon ak imaam, mais qabla salaam bi nga xam ne moom bi muy jóg di yeggale si la ko dal, qabla salaam boobu lay sujjóot. Qabla salaam boobu nag su ko xasee ba sujjóot day doy sëkk, dootul sujjóotati baada salaam bi. Moo tax mu ne wa iza tarattaba, su toftaloo alal masbuqi, si ki nga xam ne dañ koo raw, baada yu sujjóotu baada min jihati imaamihi, si wàllu imaamam, wa qabli yun ak sujjóotu qabla min jihati nafsi, si côté moom boppam, ajzaahu dana ko doy al qabli yu sujjóotu qabla ba. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte ar ruku, wa tazakkarahu, mu fàttaliku ko fi sujuuti, si sujoot bi. Maanaam da ngaa waroon a rukkoo, nga fàtte ko rek daal di sujoot. Bi nga sujootee sa xel daal di fàttaliku ne yow rukkoo woo, nooy def? Ndax da nga yeggale julli gi wala nooy def? Borom lax dara ni déedéet, da ngay jóg taxaw, rajaa, da ngay delluwaat xaa iman nga taxaw. Soo delluwaatee taxaw daal di indi rukkoo bi nga tëboon. Su ko defee nag boo jógee taxaw nag foofu sopp nañ fa nga jàngaat tuuti ci alquran soog a rukkoo, dañ ko faa sopp. Kon masalan yow dangaa waroon a rukkoo, nga daal di koy fàtte, rukkoo woo, nga daal di sujjóot. Bi nga sujjóotee rek sa xel ne yar ni man kat rukkoo bi dama koo tëb, rukkoo wu ma, da ngay jóg taxaw. Soo jógee taxaw nga jàngaat tuuti ci alxuraan. Bu la neexee sax nga ni qul huwa allahu ahad allahu samad, daal di ñëw rukkoo. Rukkoo boobu nga tëboon nga def ko, daal di dellusiwaat, daal di sujjóot, continuer si julli. Léegi moo tax mu ne wa yustahabu, dinañ sopp lahu ñeel ko moom an yuida mu baamtu shay'an dara minal qiraat ci njàng mi mu doon jàng, muy njàngum alquran mi mu doon jàng si biir julli gi. Summa rakaa, mu daal di rukkoo nag. Bu jàngaatee tuuti daal di rukkoo, julli na ba pare. Léegi wa sajada na sujjóot baada salaami, ginnaaw bu sëlmalee na sujjóot. Lu tax muy sujjóot? Parce que julli googu daf see yokk, ndax dafa sujjóot fàttaliku ne moom rukkoowul, mu daal di jóg taxaw. Kon jógaat taxaw googu yokk na. Daal di jàng tuuti alquran, daal di indi rukkoo bi ko rawoon, daal di ñëw daal di sujjóot, continuer julleem ba mu jeex. Kon kay dafa yokk ci julli gi. Comme que dafa yokk ci julli gi nag, bu boobaa moom baada salaam lay sujjóot. Kon ki loolu dal. Waaye rukkoo nag, ku koy fàtte ci julli dafa mel ni booba nekkatoo ci julli gi, ndax rukkoo bariwul ku koy fàtte ci julli. Maanaam jàng faatiha ak saar ba pare rek daal di jubal rek sujjóoti, bariwul ku koy juum. Man naa dal nag doomu aadama, waaye ku mu dal ni nga koy defaree. Moo tax mu ne dafay delluwaat taxaw, sopp nañu ci moom mu baamtu tuuti ci njàng alquran, suma rakaa topp mu daal di rukkoo nag, wa sajada mu sujjóot baada salaam, ginnaaw bu sëlmalee. Mu ne waman nasiya, ku fàtte nag sajdatan waahidatan, benn sujjóot, beneen masala ngoogu. Xam nga ràkk bu nekk ñaari sujjóot nga ci war a sujjóot, nga daal di sujjóot benn sujjóot rek daal di jóg rek taxaw, wala nga sujjóot benn sujjóot rek toog taaya, Fàtte loolu léeg-léeg mu dal nit, léeg-léeg nga sujjóot siggi toog, sa xel ni man est-ce que man ñaari sujjóot laa sujjóot, nga daal di continuer rek, daal di taaye rek, daal di sëlmal, te fekk ni yow benn sujjóot nga sujjóot. Mu ne nag ku def loolu, wa man nasiya sajdatan wahidatan wa tazakkaraha, mu fàttaliku ko nag ba'da qiyaamihi, ginnaaw bi mu taxawee, maanaam dafa sujjóot benn sujjóot, daal di fàttee sujjóotaan ñaareelu sujjóot bi, daal di jóg taxaw. Bi mu jógee taxaw nag si la ko fàttaliku ne moom sujjóotul ñaareelu sujjóot bi. Boobaa moom it lan lay def? La ko daloon si rukkoo bi rek lay def. Rajaa day dellu si jaalisan daal di toog. Bi mu jógee taxaw te wér na ko ni moom benn sujjóot la sujjóot, dafa fàtte ñaareelu sujjóot bi, day dellu si toog. Moo tax mu ne rajaa na dellu si jaalisan di toog. Su dellu see daal di toog nag, léegi moom lan la war a def? Wa sajadaha, mu sujjóot sujjóot boobu nga xam ne moom la fàtte woon te def ko. Bu ko defee, bu ko sujjóotee mu continuer julleem, waaye su paree nag day sujjóot baada salaam. Mu ne illa an yakuna qad jalasa qabla al qiyaam, lu dul nag moom dafa toog la njëkk muy taxaw. Mu ne bu boobaa maanaam moom la njëkk muy taxaw dafa toog, qad jalasa toog na qabla al qiyaam bi, la njëkk muy taxaw di jóge ci sujjóot bi di taxaw dafa toog. Mu ne boobaa falaa yuidul julusa, du defaat toogaay ba, day sujjóot rek. Maanaam dangaa sujjóot benn sujjóot, yaa ngi ci toogaay bi, nga toogaay bi xaw a yàgg lool, mu mel ne sa xel dafa ni ah man de sujjóotuma ñaareelu sujjóot bi. Bu boobaa ci toogaay boobu ngay toog rek ngay sujjóot ñaareelu sujjóot bi. Moo tax mu ne la falaa yuidu, du baamtuwaat al julusa toogaay ba. Loolu benn masala la. Ñetteelu masala bi mooy kii moom ñaari sujjóot yépp la fàtte te moom toogul. Bu boobaa moom nan lay def? Mu ne waman nasiya, ku fàtte sajdatay ni ñaari sujjóot, xarra na rot. Maanaam dangaa fàtte ñaari sujjóot, nga jóg taxaw te toogaa te ñëwaatoo pour toog. Mu ne da ngay wàcc ci suuf rek, da ngay rot suuf rek nga sujjóot ñaari sujjóot yooyu nga fàtte. Moo tax mu ne la xarra na rot saajidan di sujjóot, walam yajlis, te fekk ni moom toogul. Bu ko defee nag wa yasjudu fi jamii zalika, mu ne yooyu yëpp nag yii mu la wax yëpp te nga juum si di fàtte sujjóot di dellu si waat di ko def, fàtte benn sujjóot ñëw def ko, sàcce ñaari sujjóot ñëw def ko, mu ne yii yëpp nag soo si paree looy def? Da ngay sujjóot ba'da salaam, parce que yëpp yokku da see nekk. Moo tax mu ne wa yasjudu, dafay sujjóot fii jamii zalika, si yii yëpp mu la wax, ba'da salaam yi, ginnaaw bu sëlmalee. Kon incha allah dañuy taxaw fii si suñu ñeenteelu dars, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Su ko defee bu ñu dellu si waatee nag jël ko, ndax ñoo ngi si dars yu mujj yi, te dars yu mujj yi li ma leen si wax mooy moo gën a jafe si Laxdari, waaye ñaareel ba it moo gën a jafe si bu la gaaree nga defaraat julli. Moo tax nii ñu ko waxee dañoo bëgg ngeen toppee ko noonu ba ku mu gaar nga xam ne nii nga koy defee. Su fekkente ne it am na si biir ku si am laaj, toujours ma koy wax, mooy léeg-léeg am na fu ñu wax mu xaw laa lënt. Bu boobaa yow mi ñuy déglu jar na nga noté ko, nga yónnee laaj ko. Bu boobaa bala ñoo tàmbaliwaat beneen dars ñu daal di koy tontu, ñu soog a continuer. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla na Yàlla nu ci jaamu Yàlla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل